Ça va? Na nga def?
Naka affaire yi?
Ça va?
Feñe mu liis. Feñe mu liis, naka nga def?
Ça va bien? Ça va, vous allez bien? Ça va? Salut. Tons, ça va? Ça va?
Yàllaay maye du ci man du ci
Ça va? Na nga def?
Naka affaire yi?
Ça va?
Feñe mu liis. Feñe mu liis, naka nga def?
Ça va bien? Ça va, vous allez bien? Ça va? Salut. Tons, ça va? Ça va? Ça va, na nga def?
Yaa ngi cool. Bëgg lu baax, lu ma ñàkk fayda la. Ñun muy ñëw ci man, kenn ñëwul ànd ak man. Moo daan téye sama xaalis, mooy toog ci kanam oto bi. Xañ naa ñi ko jiitu fii ay ati ati at, jox ko moom. Yóbbu naa Europe, jënd naa oto, joxe naa kayitu terrain, dénk naa ko xaalis, wax naa ko sama biir, wax naa sama
Ci bi nga ko mujjee man la ko indi bu rouge.
Jënd oto, jëndati oto. Mais dafa am loo xamante ni bu yàggee du baax, ñàkk fayda lay ñàkk fayda lay. Mais billahi wallahi taala, gis naa ko dem ci guddi, ñëw na fi dem ci guddi. Dama yeewu, ñu wax ma ko, man leen Pawlish ñëw na fi démb. Ma leen expliqué histoire bi ñu demee ak ñu toogee. Billahi wal kitaabi, barki Serigne Bamba, pare naa ci. Li ma ci metti kay mooy déplacement bi nga def moo metti, ndax yaay sama kilifa. Soo ma woowoon ne ma dama jëli Pawlish wala kii, ma dem jëli. Barki Serigne Bamba, pare naa ci. Dama yeewu, ñu wax ma ko, man leen Pawlish ñëw na fi démb. Ma leen expliqué histoire bi ñu demee ak ñu toogee. Billahi wal kitaabi, barki Serigne Bamba, pare naa ci. Li ma ci metti kay mooy déplacement bi nga def moo metti, ndax yaay sama kilifa. Soo ma woowoon ne ma dama jëli Pawlish wala kii, ma dem jëli ko. Déplacement boobu moo metti. Ba fekk nga bàyyi say temps, ñun ñëpp yaay suñu kilifa. Yow, naw gi ma la naw, Sénégal yëpp xam nañu man yaay sama kilifa. Boo ma ne woon dama nga jëli Pawlish, ma def. Même su ma demul, dinaa yónni kër mu dem jëli ko indil ma ko. Déplacement boobu moo metti. Waaye kii suma doomu doom nag du njëkk mu rëcc dem, waaye bu demee day dem kër bàyyi, amul solo. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na leen Yàlla sàmm te aaral ma leen. Waaw, Yàlla bu leen dara topp na. Waaw.
Boo ko dëggalee nga dëgg ci yow.
Waaw, dëgg la ci man, dëgg la, xam naa fi nga waxee alaaj.
Noo mel te boo ko fàtte, chaque fois loolu laay wax. Nu ma mel yow yaa ma ko def. Mënu ma laa bëgg, dama laa bëgg rek, du leneen, bëgg la rek. Ndax barke salaatu yow laa gën a bëgg ci àdduna.
Waaw, xam naa loolu.
Mënumaa def lu la sut mukk ci
Waaw, yaa ngi jëloo sa nekk nga yaa ngi defoon quoi.
Billaay wallaay.
Waaw, baax na. Waaw, baax na. Yow, yéen sumay doom ngeen. Waaw, yàlla na leen Yàlla sàmm, aaral ma leen. Comment vas-tu? Pawlish?
Toujours bien, toujours.
Merci beaucoup.
Kontaan naa de waaye.
Merci. Ah, yow ñoo far.
Jërëjëf.
Borom xolu jamaa.
Pawlish, loo wax?
Pawlish kii rek la bëgg ci àdduna. Kii rek la bëgg ci àdduna.
Wax bi ba léegi ni ngay lox. Kon yow internet bi ñoo lay jaay ngay jaayee ko.
Kii gaynde gu mag a mag Kii ñëw.
Pawlish, barki Alxuraanul Karim, daf ko dafa tëdd ñu wan ko ko ngeen xëy ñëw barki Alxuraan.
Da koo gént am.
Ku Yàlla kii ku jara moytoo barki Cheikh Massamba Mbacké.
Dafa gént nga ñëw fi, nga ñëw fi tey.
Billahi wallahi saa yi dox kenn.
Incroyable. Ah, waaye carte bu la may jox nii de. Dinaa ci def lu ëpp de. Bari laa.
Yow doo jël, doo sàcc, yow doo sàcc. Tom ànd leen, ànd leen. Lu ma ñàkk fayda la. Kii bi muy ñëw ci man, kenn ñëwul ànd ak moom. Moo daan téye sama xaalis, mooy toog ci kanam oto. Xañ naa ñi ko jiitu fii ay ati ati at, jox ko. Yóbbu naa Europe, jënd naa oto, joxe naa kayitu terrain, dénk naa ko xaalis, wax naa ko sama biir, wax naa sama
Ci bi nga ko mujjee mën nga ko indi bu rouge.
Jënd oto, jëndati oto, mais dafa am loo xamante ni bu yàggee du baax, ñàkk fayda la. Ñàkk fayda la, mais billahi wallahi taala, gis naa ko dem ci guddi, ñëw na fi dem ci guddi. Dama yeewu, mu wax ma ko, man leen Pawlish ñëw démb, ma leen expliqué histoire bi mu demee ak ni ñu toogee. Billahi wal kitaabi, barki Sëriñ Bamba, pare naa ci. Li ma ci metti kay mooy déplacement bi nga def moo metti, ndax yaay sama kilifa. Soo ma woowoon ne ma demal jëli Pawlish wala kii, ma dem jëli ko. Déplacement boobu moo metti. Le fekk nga bàyyi say temps, ñun ñëpp yaay sama kilifa. Yow, naw gi ma la naw, Sénégal yëpp xam nañ man yaay sama kilifa. Boo ma ne woon dama nga jëli Pawlish, ma def même su ma demul, dinaa yónni kër mu dem jëli ko indil ma. Déplacement boobu moo metti. Waaye kii suma doomu doom nag du njëkk mu rëcc dem, waaye bu demee day dem kër baayam, amul solo. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na leen Yàlla sàmm te aaral ma leen. Waaw, Yàlla bu leen dara topp na. Waaw.
Boo ko dëggalee nga dëgg ci yow.
Waaw, dëgg la ci man, dëgg la, xam naa fi ngay waxee.
Noo mel te boo ko fàtte, chaque fois loolu laay wax. Nu ma mel yow yaa ma ko def. Mënu ma laa bëtt, dama bëgg rek, du leneen, bëgg la rek. Ndax barke salaatu yow laa gën a bëgg ci àdduna.
Waaw,
Mënumaa def lu la sut mukk ci
Waaw, yaa ngi jëloo sa nekk nga yaa ngi defal quoi.
Billaay wallaay.
Waaw, baax Waaw, baax na.
yow laa gën a bëgg ci àdduna.
Yow, yéen sumay doom ngeen. Waaw, yàlla na leen Yàlla sàmm, aaral ma leen.